Fa ñoo yebal rek ñu jàng lañ njabar muy nattu boo xam ne ci Yàlla la bàyyi ko jëm ci nit ñi. Képp ku ko xamlu rek kéefar nga, ku ko bàyyi yaa mën a nekk jullit. Wala takfur bul weddi tax na ba bul yéefar bul xam ne njabar. Wa yata'allamuuna te ñuy xam lu minu maa ci ñoom maa yu farriquuna ñuy fasale bi ci ñoom baynal mari diggante góor wa zawji ak jabaram de. Ñu jàng ca dëddale loo xam ne buñ ko defee diggante ñaari waye dencante rek, waaw, lu yàgg yàgg dootuñ gisante. Wa maa hum déet ñoom bi daarriina ñu di way lor bii ci njabar min ahadin kenn illaa bi iznillaahi la rek ci ndigalal Yàlla de. Waaye fekk na njabar de ci boppam amul jeexit lu mooy bataandeeg coobak Yàlla de. Fa yata'allamuuna te wa yata'allamuuna danañu xam lu maa yaduruhum loolu dana mu lor leen ci àllaaxira wala yanfa'uhum te jëriñ ci mu leen ci àddina. Waaw, te moo di njabar. Wala xaalimoo walaay xam nañu ne la may taraaw ku tànn na mu njabar ba watte ko ci Yàlla bi maa la dee ñeel ko fil aaxira ci àllaaxira min xalaaqin ak tëdd. Njabar a ngoog bàkkaar yu mag yi la bokk, wala sax moom mën da ànd ak gëm Yàlla. Kenn mën da xam bunt ci njabar lu may gannaaw boo xamee ne génn nga ci diine islam. Yàlla tudd na ko kéefar ne wa maa kafara Suleymaanu, maanaam jabaru toon. Ñu ne du kéefar, bàkkaar bu mag la, waaye ci moo bi xaatu sabee ci la bokk. Juróom yaar yi nga xam ne yonent na ne waaw jaam bu ko def waaw du mucc. Sakkal Yàlla bokkaale, dënge sa yaari waajur, njabar, daw ci jihaar, xas gor, waaw su jigéen su njaaloo ne njaaloo na, ak lekk riba ak lekk xalali jidim. Bakkaar yi li ñu bari yëpp mag yu mag yi ëpp nañ 700, waaye juróom yaar yi ñooy yi ci gën a gën a mag. Njabar ci la bokk. Jabar nag lu soxla ni ci Yàlla wax, mën da jëriñ mën da lor lu mooy ci coob ak Yàlla, mën da soppali xaqiqa yi itam. Waaye danañ jabar nit ba metit dem ci yaramam, danañ jabar nit ba teqale ko ay soppeem, teqale góor ak jabaram ci kaw seen lu du seen baneex. Xana njabar la, foofu la man-manam jabar yam. Yonent bi mas nañ ko jabar, naka la xaltee ñëw ca mujj ak téere bi insha Allah, da nga xam ne am na 6 weer, dana defe ne def na lépp, fekk defu ko. Dana def lëf ba noppi di ko bëgg a defaat, fàtte ne defoon na ko. Jabaram Aysata am na 6 weer mën da tëdd ak moom, njabar ga dox seen diggante. Ba gannaaw ga nag la Yàlla wàcce ci moom xulon fi yaar, Yàlla dindi njabar ga ci moom. Moo tax yaari saar yooyu képp kuñ njabar rek booye ba jàng ko Yàlla dana la ko dindil. Wala bii sa bon na maa saraw la ñu jaaye bii ci moom am fa sama ay bopp seen daw kaana doonte nekkoon nañu Yàlla mën a def xam dëgg dëgg dañuy mujj ci moom, dañuy mujj ci mbugal day. Waaw, bon xam ne duñ njabar de. Wala waa na moom doonte naka ñoomu yahood amanu gëm nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquran wa taxaw tañ ragal Yàlla, waaw, ba bay ak mooyam ni ki njabar. Kon ñu yoon leen de, dañ ko xasas la masoo batun yoon ñu neen di laay bu tukke fa Yàlla xayrun mooy aji gën law kaano doonte nekkoon nañu Yàlla moo na di xam ne moo gën. Kon tanu ci ñu njabar ci kawam de.